ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد، أحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte ci Mohamed Seyni xalifatullah fil ard. Yàlla na Yàlla yokk ko yërmande ak njëggal, defal ko mboolem jullit. Di nuyu jullit yëpp, di leen ndokkeel ci weer bi ñu génne, muy weeru Tabaski. Yàlla ñu Yàlla nangul suñuy Tabaski. Yàlla ñu Yàlla dàqal lépp loo xamante ne xawoon naa doon ngistal ca xar ya ak colin ya, te lépp mu defal ñu ko ak ragal Yàlla. Bon, leçon bi waxtaane woon naa ko, muy noonoo bu ñu war a noonoo ak seytaane. Dafa jeexul woon nag, moo tax ma bëgg ci duggaat, incha Allah, ba beneen yoon. Ndaxte Borom bi subhanahu wa taala moom jaam yépp moo leen bind. Seytaane bi mu laa tudde rajim, jaamu Yàlla la woon, wante ñàkk déggal Borom bi si ndigalam moo tax ñu ne ko innaka rajim, yow ku ñu sànni nga. Yàlla wàcc ko ci kaw suuf, dig ko mbugal, dig ko safara ëllëg mu nekk dëkkuwaayam. Mu ne moom dong nag du fa dem. Mu tëral ay fiir yu bari, ay jaati yu bari, ba tey fiir yooyu ñu bari dugg nañ si ba doon ay soldaaru seytaan. Bon, Yàlla subhanahu wa taala nee na yéen ñi gëm Yàlla, bu leen topp jaar-jaaru seytaane, ndaxte seytaane bëggul ci doomu aadama lu dul di ko digal lu bon, lu ñaaw, lu ñu sib. Wante Yàlla mi sopp ay jaamam nee na bu dul woon ngëneelam ci ñun ak yërmandeem, bon du ñu mën a mucc ci seytaane. Du kenn ci ñun kuy mën a mucc ci seytaane. Wante Yàlla subhanahu wa taala ci yërmandeem noonu la ñu défendre ci seytaane. Ndaxte seytaane dafa wax ne dina toog ci bépp yoon boo xamante ne yoonu njub la fu ab jullit war a mën a jaar ba mucc. Mu ne kenn du mucc. Yàlla na ko nag ba mu des samay jaam yi nga xamante ne jiitu naa la si ñoom, samay jaam yu baax yi, amoo si ñoom benn pouvoir. Moo tax foofu seytaane ci boppam, Yàlla daf ko may pouvoir boo xamante ne day daw ci doomu aadama comme ni deret di dawe ci doomu aadama. Moo tax mu ne jullit yi dañ may alak ci istigfaar, muy astaghfirullah ak laa ilaha illallah. Nee ne suñ ma alage si loolu nag, ba yaakaar ne ñoo si nekk, man ma alag leen ci topp seen bekken. Moo tax doomu aadama bu ne war na fagarlu, bàyyi boppam xel, bàyyi njabootam xel, parce que Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquduha annaasu wal hijaara, ila axiril aaya. Yàlla subhanahu wa taala mu ne yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen fegal seen bopp safara ak seen njaboot, ndaxte safara woo xamante ne ay nit ak ay xeer lañ koy taale. Bon, safara woowu kenn ku ne war na ko daw. Iblis nag ak ay ñoñom, suñu nekkee matta mu mag mi, dañuy bëgg doomu aadama yi nekk ngalit bi, xam ne taal bi si ñoom lay jëkke boy soo ko boyal ci kaw. Bon, ñoom ñooñu ku nekk war na leen bàyyi xel, parce que seytaane mooy waral ñu topp suñu bekken ci li ñu neex. Inna nafsa la amaaratum bi suu. Bekken lu bon rek lay digal doomu aadama.
Lu rafet rek lay digal doomu aadama, lu neex rek lay digal doomu aadama. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne aljanna ci ay naxar ak ay conn lañ ko ñage, safara nag ci ay bànneex ak lu rafet ak lépp luy naatal xol moom la ñu ñage safara. Ki nga xam ne muñ na si ak jaamu Yàlla, mu metti lool, mu ñàkk muñ, am alal, mën a fo ak jigéen ju mu moomul mu muñ ko, mën a fëkk alal jàmbur ci naka su dul noonu te dara ko su fekk mu muñ ko. Jaamu Yàlla, laal ndox ci jamono ju neex ak jamono ju naqari, mu muñ, topp Yàlla ci loolu. Bu ko jigéen ju am cër sàkkoo, mu ne ko: "Inni axaafullah rabbal alamin, man Yàlla borom bi def laa ragal." Yooyu boo ko toppee, topp Yàlla, li neex sa bekken nga bañ di peesante ak sa bekken, incha Allah da ngay fëtt baaraas di fëtt baaraas yi ba dugg biir aljanna. Bu fekkee nag lépp lu la sa bekken bi yebal nga dem dugg ci, lépp lu la neex nga tàbb ci, lu baax ak lu baaxul nga jël, xooloo nooy amee, incha Allah suñu borom noonu la lay yombale fiiru seytaane, ngay fëtt buntu bànneex yi, di fëtt buntu bànneex yi ba tàbb biir safara, wal iyaazu billahi. Loolu Yàlla si Yàlla musal. Bon, seytaane ci boppam mooy tax nit même buy conférence ñu tàntal ko am tànt, mu ne njomb ci lii naqari Yàlla ba pare noppi ci. Loolu seytaane moo koy def. Te sang bi nee ne képp kuñ la tàntal am tànt, nga gis fa lu naqari Yàlla, ngay wax leneen bàyyi loolu, ëllëg di nga ko layal sa borom. Loolu yëpp seytaane la. Seytaane bu lay jàpp, da lay fekk fa nga nekk te la ngay dund, mu dugal si loo xamante ne bokk si yow, nga yaakaar ne mbir mi nii la. Loolu nañ ko bàyyi xel. Seytaane mooy tax ñuy tere lu ñu warul tere, di digle lu ñu warul digle. Seytaane mooy tax tey nit ku ñuul aw xeet la. Seytaane mooy tax nit ñu ñuul ñi di xeesal, nit ñu ñuul ñi di xeesal, rawatina sax bi am na ay góor yuy xeesal. Nañ seet suñu borom subhanahu wa taala, xam ne Yàlla moo bind, bind xeet wu ne. Boo nit ku ñuul aw xeet la, daf ci war a am fierté, war a xam ne ëllëg Yàlla daf koy fay. Wante soppi sa der def yépp, loolu yépp ci seytaane la bokk. Seytaane bàyyiwul dara. Xeesal dafa nekk lu bon, lu xaraam, loo xamante ne bekkenu doomu aadama kese moo si dugal nit. Jigéen ñu bari dañ naan lépp loo def mu neex sa jëkkër, neex na Yàlla. Waaw, kan mooy sa jëkkër? Kan mooy sa borom kër? Li mu bëgg, est-ce que neex na Yàlla? Li ngay def Yàlla gërëm la, sa borom kër kontaan si, day dëppoog li Yàlla kontaan. Bu sa borom kër kontaane, fay gi gën a bari. Wante yooyu yëpp ñàkk xam, ñàkk ràññee. Inna nafsa la amaaratun bi suu, bekken lu bon rek ak lu ñaaw lay digal doomu aadama. Tey ñun ñëpp dañoo war a tiit suñu bopp. Ku nekk yaa ngi jaamu Yàlla, fàtte njaboot gi ci kër gi. Ku ne da ngay dundal, da ngay yafal, mais yaruloo. Jullit bu fekkee Yàlla daf ko dimbali muy góorgóorlu si ak njub, la ko war a gën a tiital mooy njubu biir këram, ay soxnaam ak ay doomam nan la ñuy comporté woo. Pourtant loolu yëpp seytaane la, parce que dafa amoon nit ku baax koo xamante ne dafa génte woon jigéen boo xamante ne ci ak dundam daawul sol lu jot, daawul sol lu gudd, te lu yaraax lay sol. Li muy sol day gàtt, day yaraax, ba pare day seere si aw yaram. Kooku génte ba mu génnee àdduna, soxna soosu ba mu génnee àdduna, nit ku baax kooku dafa génte, borom bi subhanahu wa taala taxawal ko. Niñ koy laajee, ngelaw bi ñëw naawal yére yi, cër yi feeñ. Yàlla digle ne yóbbu leen safara parce que man du ma gis safara. Bon.
Loolu nañ si bàyyi xel. Nit sonn na ci diine, jaamu na Yàlla ba ëllëg mu war a dem aljana, ñu xool njabootam, njaboot gi digalu leen woon dara ci wàllu jaamu Yàlla ca la mu doon def. Njaboot gi danaan Yàlla àtte ñu ak suñu waajur. Yàlla lan lay wax? Waqifuhum innahum mas'uluun. Na ngeen taxawal waay jooju de, dañ koy laaj moom njabootam, dañ koy àtte. Bu ñu laajtee mbir mi demee noonu, da nga daan yafal sa njaboot, yoroo leen si yarub islam, dañ lay retourné booleeg sa njaboot yóbbu safara. Loolu Yàlla na si Yàlla musal. Jullit day maytu, jullit day maytu. Tey Yàlla suturaal nañu, Yàlla boole ñu ak ku mel ni sang bi, mu nekk fierté. Ñun fekkew ñu jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo bëggee dégg kàddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, déglul sang bi attentivement. Soo bëggee gis melokaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jamono bii sang bi dund, boo janoon moom ci dalam ak teyam ak dundi ñeewante bi muy am, ba xam ne nit koo xamante ne xolam dafa tal sax, amul yërmande, su janoon moom bu fa jógee Yàlla da koy defal yërmande. Loolu boo ko dundee day mel ni dund nga ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bon, nañu góorgóorlu. Seytaane jàpp nañu bari ñoo xamante ne Yàlla wan na leen lii mu leen wan ci sang bi. Ñu ñëw fii am ay seede yu rafet yu ñu seede, dem toog ak seen kilifa weddi lépp, te wóor na leen wóor Yàlla ne lañ doon wax dëggal woon seen biir xol. Ñooñu Yàlla rëcc na seen diine. Loolu jar a bàyyi xel la. Ab jullit day maytu, ab jullit day maytu mbiru seytaane. Moo tax seytaane ci boppam dafa bàyyiwul benn doomu aadama, kenn ku ne mu ngi lay fexe. Moo tax mu amoon genn góor gu baax boo xamante ne mu ngi tuddoon Barsis. Barsis moomu dafa nekkoon kilifa ci jamono yahud yi, bani Israël. Moom mu nekkoon jamono yu sëriñ boo xamante ne képp ku feebar bu la ñaanale nga jóg ci saasi. Iblis ci boppam mu ne kan moo may daanelal waay ji? Am benn seytaane bu dem ne ko man mun naa ko daaneel. Léegi ba mu demee, dafa fekk buur bi jamono yooyu mu am doom ju rafet yoo xamante ne buñ leen doon nattaable ak ay moroomam si jamono, moom moo leen dàq, moom xale bu jigéen bi. Moom Iblis moomu ñëw feresu xale bi, dugal ko am ngelaw, xale bi daanu di cati cati. Ñu def lu nekk, mu nekk ci biiram rek, possédé yaramam, muy kati kati. Mu jaar fa, mu ne yow buur bi, xanaa xamoo Barsis fa mu nekk, ku mu la ñaanal nga tane? Ñu jël xale bu jigéen bi yóbbu, mu ñaanal ko mu tane. Seytaane jaaraat fa, moom Iblis, mu gis xale bi toog, mu duggaat ko beneen duggin. Léegi mu jaaraat fa, doonaat doomu aadama, ne ko waxoon naa ne kii na dem si sëriñ bi. Mu ne yóbbu woon naa ko fa. Mu ne boo demee na nga ko fa denc, na nga ko fa téye ay jamono, bu ko defee day tëdd définitivement. Léegi ñu yóbbu ko. Bañ ko yóbboo, mu ñaanal ko, xale bi wér. Xale bi toog ak sëriñ bi. Ba mu toogee moom, mu feeñuwaat ko ci melokaanu Iblis, jiixi jaaxal xol bi, jéngal xol bi ci xale bu jigéen bi. Mu jël xale bu jigéen bi, sëy ak moom, mu ëmb. Ba mu sëy ak moom, moom sëriñ boobu, xale bu jigéen bi ëmb. Iblis jaar fa, nekk doomu aadama, na ko yow sa xale bii ñu joxoon la pour nga faj ko de, jigéen la de, te yow sa tur fi mu toll lii bu jëmee kaw di nga am gàcc. Mu ne ko lan mooy pexe? Mu ne da nga koy rendi nga suul ko. Ba mu ko rendee suul ko, mu ne ko boo ko rendee suul ko, boo ko waxee buur bi rek da lay gëm, parce que fi ñu la teg si dëkk bi. Mu wax ko ko, mu rend ko, suul ko, annoncé ne xale bi dafa génn àdduna. Buur bi gëm loolu, macha Allah, ànd si daal ak dogal bi. Léegi Iblis moomu moo ñëwaat si buur bi, ne ko sa doom bi ñuy wax ne bañ koy faj la génn àdduna, buur bi daf ko war a.
Rendi te bëgg naa nag nga takk ay gawar ñu dem vérifier. Ba ñu demee sulli, gis ne xale bu jigéen bi dañ ko rendi. Buur bi jàpp sëriñ bi. Ba mu ko jàppee, ñu yokk ko, takk ko ay loxoom ba mu dëgër, war ko rey. Iblis ne ko: "Nan ma sujootal, ma xettali la." Mu ne ko: "Niñ ma takkee nii ba ma dëgër, mënuma laa sujootal." Mu ne ko: "Na nga junje sujoot bi, sujoot bi nii rek, ma xettali la." Mu junj sujoot nii. Bi mu sujootee, Iblis dal di génn si moom. Moo tax Yàlla ne: kamasali seytaani iz qaala lil insaani kfur falammaa kafara qaala inni bari'un minka inni axaafu llaha rabbal alamin fa kaana aqibatuhuma annahuma fi nnaari xaalidayni fiha wa zalika jazaau zalimin. Yàlla ba mu joxe exemple ci Iblis, mu ne Iblis ba mu weddi loo doomu aadama boobu, ba mu weddi, dana ko: inni bari'un mink, man day dañ naa si yow, seet naa si yow. Inni axaafu llaha rabbal alamin, man Yàlla borom bindeef rek laa ragal. Yàlla na nag du yem foofu, mu ne fa kaana aqibatuhuma annahuma fi nnaari xaalidayni. Yàlla ne ñoom ñaar ñëpp, moom mi weddi loo doomu aadama boobu, nee na ñoom ñaar ñëpp ci biir safara lañ jëm te foofu la ñuy sax bi abadan. Nee na loolu mooy fay tooñkat. Bon, dañu jële ci Wahb ibnu Munabba, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala dafa digal Iblis pour mu ñëw si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ay question. Ne ko ba mu ñëwee si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi ñëwaale ak benn yet, yoor yoor la ñëwee ak benn yet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Lan mooy say tànk?" Mu ne ko: "Yàlla moo ma yebal ngir ma tontu la ci bépp laaj boo ma laaj." Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Yow Iblis, ñaati noon nga am ci sama xeet? Yaa Iblis, kam a'daa'uka min ummati? Ñaati noon nga am ci sama xeet?" Mu ne ko: "Am naa ci 15 noon." Mu ne ko: "Noon bu njëkk bi yow la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Mu ne ko: "Ñaareel bi, imam bu màndu, sama noon la." Bon, ak màndu te baax na. Ku la Iblis noonoo, Yàlla sopp la. Bon, imam yi, na ngeen màndu te Yàlla. Mu ne ñetteel bi, ganiyun mutawaadi'un, borom alal, richard boo xamante ne dafa nekk ku woyof, ku mën a ñeewante. Mu ne ñeenteel bi, taajirun saadiqun, commerçant boo xamante ne dafa dëggu. Sooy jënd lu original ba dem fekk fu lu nërë lu original te du moom, mu ne la: "Ah, lii kat du moom." Ba tey jii am na commerçant yoo xamante ne noonu la ñuy doxal. Bon, kuy commerce di or, bu boobaa xamoo li ngay def. Bon, commerce bu jub, wax dëgg Yàlla, commerçant bu jub, Iblis da lay noonu. Mu ne juróomeel ba, aalimun mutassilun yataxasha. Nee na boroom xam-xam boo xamante ne day julli fu mu toll ba pare di ragal Yàlla, di toroxlu si Yàlla. Juróom-benneel bi, mu'minun naasih, mooy jullit boo xamante ne saa yoo demee si moom dina la jox ay yeddaange yu jaar yoon, yu jub. Mu ne juróom-ñaareel bi, mu'minun rahim, jullit boo xamante ne dafa am yërmande. Moo tax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàlla dane: "Yërëm leen ñi si suuf, ñi si kaw yërëm leen." Yàlla boppam la si jublu. Bu ñu waxee pluriel, du ay Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala buy màggal boppam, même doomu aadama buy màggal boppam mën na utiliser pluriel. Mu ne juróom-ñetteel bi mooy kii tuub ba pare sax ci tuub gi, bañ ne dootul dellu sa naka sa dul noonu la mu ne woon. Juróom-ñeenteel bi mooy koo xamante ne day tiit su lu xaraam, bu naree def lu xaraam day tiit lool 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 lool.
Parce que yonent bi nee na al birru husnul xuluq, baax mooy rafet jikko. Mu ne fukkeel bi ak ñett mooy jullit buy jariñ moroomu jullitam. Fukkeel bi ak ñaar ak ñeent mooy koo xamante ne day yor Alquran toujours di ko jàng. Mu ne fukkeel bi ak juróom, qaa'imun bi layli wa naasi niyaam, koo xam ne guddi yi mu ngi naafila, nit ñi dina. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko: yow Iblis, kam rufaqaa'uka min ummati, ñaati xarit nga am ci sama xeet? Mu ne ko fukki xarit laa am ci sama xeet, fukki àndandoo. Mu ne ba si jëkk mooy xaakimun jaa'ir, àttekat boo xamante ne day jéng ca la muy àtte. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne àttekat yi ñett lañ, kenn ki àjjana la jëm, ñaar ñi safara lañ jëm. Mu ne ki xam dëgg àtte dëgg àjjana la jëm, ki xamul di àtte safara la jëm, ki xam dëgg bàyyi ko fi àtte lu dul dëgg safara la jëm. Moo tax mu ne àttekat buy jéng. Ñaareel bi mooy ganiyun mutakabbir, ko am alal ba pare di rëy rëylu. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin minal kibri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kii du dugg àjjana lu ki nga xamante ne ci biir xolam am na lu toll ni pepp atom ci ak rëy. Wala bu ko Yàlla dana dugal aljanna, dañ koy dugal safara ba lakk rëy bi mu soog a dugg aljanna. Mu ne ñetteel bi mooy taajirun xaa'inun, commerçant boo xam ne day or nit ñi ca la muy jaay. Waylun lil mutaffifiina alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuuhum yuxsiruun alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuun li yawmin azim. Yàlla nee ne xuur ca safara ñeel na ñi nga xamante ne ñu ngay natta wala ñuy posé. Am na ñoo xam ne ñaari pot nattukaay la ñuy yor. Bu ñuy jënd, bi ñuy jëndee dañ koy taaj dóor ko ba xam ne bu ñu nattee day ëpp pot. Bi ñuy jaay ñu dëpp ko dóor ko bi mu génnee ci biir pot bi, buñ ko nattee du mat pot. Yooyu yëpp kenn ku ne daf si war a bàyyi xel. Mu ne ñeenteel bi mooy shaaribul xamri, naankatu sàngara. Alxamru umul xabaais. Yonente bi salaa sallam nee na sàngara mooy ndey ñaawteef. Kon aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Assalaamu aleykum wa